Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, salaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ñëw ci sunu fukkeelu leçon ak juróom ci téere Imam al Akhdari. Tey ñuy tàmbali li ñuy wax nawaqidul wudu, comme niñ ko digee woon. Ñaari fan yi nag moom enregistré wu ma woon, moo tax, waaye gis nañ ne leçon bi mujj dige woon nañ ci ne ñu waroon ko def barki démb. Mooy leçon bi ñu indi kon mooy li ñuy wax nawaqidul wudu, mooy yàq njàpp yi nga xam ne boo jàppee ba pare, bu la dalee sa njàpp moomee yàqu na, war nga koo jàpp, war nga koo baamuwaat, nga defaat ko. Kon yooyu tey moom lay ñëw. Mu tàmbali ci ne nag faslun, li ab teqale la. Faslun mooy léegi jóge na ci wax jim nekkoon di ko wax, léegi mi ngi dem ci jeneen wax. Loolu moom la ñuy wax faslun. Kon pare na ci wax jooju, léegi ci jeneen wax lay dugg. Nawaqidul wudu i, mu ne way firi njàpp yi, mooy yi nga xam ne dafay yàq njàpp, moom la ñuy wax firi. Ahdaasun ay toj la, wa asbaabun ak sabab. Nee na yi nga xam ne moom dafay yàq njàpp dafa séddale ko ci ñaar: dafa am lu ñuy wax ahdaas, am lu ñuy wax asbaab. Nee na yi yàq njàpp ahdaas la ak asbaab. Ahdaas mooy yi nga xam ne dañuy yàq njàpp mi, dañ koy toj directement. Asbaabun mooy yi nga xam ne day sabab yàqu njàpp mi. Waaw, bu dee yii dañ koy yàq directement, bu dee yii nag moom ñooy sabab yàqu ga. Moo tax yi ñu tudde ko ahdaas ay toj, yi ñu tudde ko asbaab ay sabab. Mu leeral la ñoom ñaar ñëpp nag, benn bu ne ci mooy ban yan lañ ca jublu. Fal ahdaasu, way toj ya, mooy ahdaas bi mu loxoon. Al bawlu mooy tuur ndox, ñu wax saw. Wal xaa'itu ak xayta. Wal riixu ak ngelawal. Wal masyu ak masyu. Wal wasyu ak wasyu. Bu dee wasyu am nañu koy wax it waddiyu. Nee na yi nga xam ne ay ahdaas lañ, ñoom juróom lañ. Ahdaas mooy yi nga xam ne ñoom dañuy yàq njàpp directement, loolu la ñuy wax al ahdaas. Dégg nga, kon dalay leeral ahdaas ba pare, bu paree gis nga mu ne la wal asbaab, asbaab yi. Waaye balaa ñëw ci asbaab yi, faa mu wax la ahdaas. Ahdaas yi mooy juróom yi mu lim. Ñoom buñ la dalee, bu dee dangaa jàpp ba pare kenn ci ñoom dal la, jàpp moomee yàqu na. Pour nga defaat ak jaamu Yàlla gu ñuy laaj ak njàpp, faawu kon danga jàppwaat. Waaw, yooyu ba ci njëkk mooy al bawlu, ñaareel ba mooy al xaaitu, ñetteel ba mooy al riixu, ñeenteel ba mooy al masyu, juróomeel ba mooy al wasyu. Al bawlu mooy tuur ndox, li ñuy wax saw. Kooku dafa bokk ci yi yàq njàpp. Kon boo jàpp woon ba pare, moo xam julli nga julli woo, moo xam looy def ci njàpp ma, def nga ko defoo ko, njàpp ma yàgg nag yàggut, boo tuuree ndox muy albawlu, muy saw, njàpp moomee yàqu na. Xayta moom it noonu, alxaayitu mooy xayta, moom it noonu day yàq njàpp. Wa riixu mooy ngelawal, moom it dafay yàq njàpp, bu la dalee jàpp ma nga jàppoon yàqu na. Wal masyu ak masyu, masyu ak waddiyu moom it dañuy yàq njàpp. Waddiyu moom dana la ko indil, wala masyu dana ko indi ci baneen paas bi. Masyu am ndox lay doon mu ratax te mu ratax rek te woyof. Booy fo ak jigéen wala xalaat jigéen wala yu demee noonu, loolu moo koy génnee. Bokkut ak man yu nag. Mas yu moomu dafay yàq njàpp.
Dana la wax sax yeneen yu ca aju ci gannaaw tuuti incha allah, waaye na ci dernière leçon bi. Bu ko defee waddi yu moom dañuy wax ne ndox la moo xam ne moom it dafay génn, moom it dafay ratax. Li ëpp ci li koy génne nag feebar la moom, waaw, wala tàngoor wala sedd nga sedd, maanaa wala ci gannaaw am saw it lay génn ci li ci ëpp. Nga saw ba saw mi jeex mu génn li ci ëpp, dégg nga. Mais moom daanaka du ñëw ci naturel nii, maanaam wér nii rek, jékki-jékki nii rek mu daal di génn, loolu bëriwul lu mu koy def. Li ci ëpp rek ci gannaaw am saw lay dikk, te li ci ëpp it mën naa am nit ki day amee aw tàngoor wala ñu bett ko xëpp ko ndox mu sedd wala yu demee noonu, bu ko defee mu daal di génn. Kon juróom yi bu la ci mën di dal rek jàppal ne sam njàpp yàqu na. Boo bëggee defaat ak jaamu Yàlla gu am njàpp mënta ñàkk, faaw nga jàppawaat. Kon mooy tuur ndox ak xayta ak ngelawal ak masyu ak waddiyu. Waddiyu nag dafa am ñuy wax waddiyu, am ñuy wax wasyu, comme nii mu ko bindee, ñaar yëpp baax na. Waaw, yaakaar naa sax am na ñuy wax masiyu même fii, waaw. Wal asbaabu mu ne sabab ya annawmu mooy nelaw, asaqiilu ya aji diis, wal ixma, waaw, ne taxaw foofu. Yi nga xam ne day sabab njàpp mu yàqu, bu la dalee day sabab sama njàpp daal di yàqu. Ba ci njëkk mooy nelaw yu diis. Waaw, nelaw moom dafa yàq njàpp. Yan nelaw? Mën ngaa séddale nelaw ñeenti xaaj. Dafa am nelaw yoo xam ne dafa diis waaye yàggut. Nelaw yooyu gàtt na waaye diis na de, day yàq njàpp. Nelaw yoo xam ne dafa diis ba pare nag boole ca nag daal di yàgg lool nag, day yàq njàpp. Nelaw yoo xam ne diis na wala maanaam yàgg na waaye diisut, yàgg na waaye diisut, teewul yaa ngi yëg lépp, bu waa sopp nañ nga jàppwaat ak donte ne njàpp ma bëgg nañ nga jàppwaat daal, waaw. Ak nelaw yoo xam ne nag moom yàggut diisut, nelaw yooyu moom du yàq njàpp. Kon ci ñeenti nelaw yooyu la, ci ñeenti xaaj yooyu nga koy xaaj. Jàppal na daal benn rek moom mooy li nga xam ne moom bu la dalee jërul ngay jàppwaat, mooy nelaw yi nga xam ne moom yàggul ba pare diisut, waaw. Am ay 5 minutes la, ay 6 minutes la, ba pare teewul moom maa ngi yëg, maa ngi doon yëg lépp, waaw. Li ma yor sa loxo, sama loxo muy big sax bu waddee dinaa ko yëg, kon loolu diisut, yooyu moom du aajowoo jàppwaat. Wal ixmaawu ak xëm, xëm ba tey it dafa yàq njàpp. Waaw, xam nga bi nga xamee yow léegi duutoo yëgatoo, voilà, àndutoog sam xel, lu ne mën na laa dal, mën ngaa saw te doo ko yëg, ngeen baal ma, waaw, mën ngaa tuur ndox te du maanaa doo ko yëg, voilà, mën nga ngelawal te doo ko yëg, waaw, parce que xam moom xam la rek, waaw, xel ma nekkatu fa. Wa sukru ak mandi, mandi même chose nga fay def, nga cay wax. Ki nga xam dafa mandi moom it contraire du contrôler boppam, waaw, waaw, xamatut ci moom ci boppam dara. Moom it kon ki xam bu ximmali ko njàpp moomee mu jàpp woon avant muy xam, njàpp ma dana yàqu. Kazalika ki màndi woon moom it, moo xam lu man naan ba màndi nag, moo xam loola lu dagan la, moo xam loola lu araam la, waaw. Bu lee lu dagan, par exemple nit ki mën naa jël doom boo xam ne dose bi dafa ëpp rek mu naan ko daal di màndi, wala mu naan lem bu bari, wala soow mu foor rek daal di màndi, waaw, tàggali ko akum xelam, waaw. Bis bu mànte ga dañee mu bëgg a julli par exemple, dañ naan ko demal nga jàpp jiwaat. Waaw, bu doon sàngara it noona, bu doon dafa naan sàngara daal di màndi it, waaw, noona la, teewul moom bu bëggee defaatu jaamu Yàlla dañ ne ko demal nga jàpp jiwaat. Waaw, wuute ga ca am nag mooy bu dee da ngaa màndi ci sàngara moom da ngay am bàkkaar nag. Waaw, loolu la wuuteeg màndi ci loo xam ne kenn terewu ko. Wal junoonu akum ndof, ñu baal ma nag, maa xaw a jagadi moom moo tax wéeruma lool. Wal junoonu akum ndof, dof moom it Xeeti tegg tàggali ko sago yi la rek. Boo ko defee xam nga sam xel it nekkatul di marche. Gis nga yooyu yëpp ba ci gis nga nelaw mi, li tax ñu ne la day sabab njàpp ñàkk rek mooy boo ko xasee def moom, waaw, yëgatoo ci sa bopp dara. Waaw, kon gis nga xel moom mooy lépp. Wal xublatu ak fóon. Bu dee dangaa fóon jigéen, loolu day sabab njàpp mu yàqu, yàq am njàpp. Walam sul marati ak laal jigéen in xasada neem jublu na allazata bànneex ba aw wajadaha wala mu am ko ca. Laal jigéen it même chose nga cay wax, bu dee dangaa laal jigéen te ba nga koy laal danga caa jublu bànneex wala jubluwoo ko ci sax waaye am nga ko ca, ba tey it sam njàpp yàqu na. Laal jigéen it danga koo laal jublu ca bànneex am ko ca, sam njàpp yàqu na. Danga koo laal jublu ca bànneex amoo ko ca, sam njàpp yàqu na. Danga koo laal jubluwoo ca bànneex waaye Yàlla def far nga am ko ca, sam njàpp yàqu na. Danga koo laal jubluwoo ca bànneex amoo ca bànneex, sam njàpp yàquwut. Moom it ñeent yooyu, ci ñeent yooyu nga koy kii rek, waaw. Yaakaar naa du jar répété waat. Gis nga. Wa masu dakari ak laal ab sawukaay bi baatinil kaffi ci biir tenq la, aw bi baatinil asaabii wala ca biir baaraam ya. Bokk na ci li yàq njàpp, yow góor nga jàpp ba pare nga laal sab sawukaay, sa sàkkara, te bi nga koy laal sa biir tenq li nga ko laalee. Tenq mooy lii ci biir nii, wala biir baaraam yi fii. Kon waxut gannaaw bi, mais kanam bi nga ko laale, biir gi, dégg nga. Kon bu boobaa njàpp moomee nga jàpp woon dal dinay yàqu. Waaye faaw faaw day nekk sab sàkkara. Waaw, mooy pour sam njàpp mën a yàqu, yow dangaa jàpp ba pare laal sa sàkkarab bopp, kon waxuñ sàkkarab keneen. Bi nga koy laal it laale woo ko tànk, dégg nga, laale woo ko ab bant, waaye danga ko laale ak sa loxo. Bi nga koy laale ak sa loxo yi, danga ko laale ak tenq li, te di nga koy laale ak tenq li, danga ko laale ak biir gi. Waaw, mooy lu xonq lii ngay gis ci muy feeñ. Kon bu boobaa ba tey it njàpp ma nga jàpp woon yàqu na. Fiq daa xaw a xóot tuuti te bari wuute. Aywa. Waman shakka, mu ne ku sikk sàkka, fii xadasin ci am toj, wajaba war na alayhi ci moom al wudu am njàpp, illaa an yakuna ndare bu dafa nekk mu waswisan di aji jax-jaxe, fala shay'a déet dara alayhi di ko war. Koo xam ne dafay sikk sàkk ci am toj, kooku nee na war naa dem jàpp jiwaat. Kon sikk sàkk ci am toj it bokk na ci liy sabab njàpp mu yàqu. Waaw, njàpp mu yàqu nag yàquwut, kenn waxul la yàqu yàqu na, waaye nag, waaye daal war ngaa dem jàpp jiwaat bu dee da nga bëgg a def ak jaamu Yàlla. Par exemple léegi moom dem na bay bëgg a julli, mu ne man de jàppoon naa, waaw, waaye jàpp ma toj na wala tojut? Dégg nga, njàpp ma toj na wala tojut? Wala sax muy sikk sàkka, yasukku fi saabiq, waaw, man de jàppoon na, waaw, tojle woon naa, waaw. Léegi njàpp ma ak tojle ma ban moo ci jiitooti woon? Ndax damaa tojle woon dem jàpp ji, ndax toj ma moo taxoon ma dem jàpp ji, wala jàpp woon naa ba pare doog a tojle? Xamatuma. Ñu ngi la, ah, sëñ bi, demal nga jàpp ji. Kon yooyu bu la ci mën di dal noonu la. Boo doon sikk sàkk ci njàpp it noonu la, jàpp naa ak jàppuma, demal nga jàpp ci. Waaw, njàpp ma toj na ak tojut, jàppal ne toj na, demal nga jàpp ji. Waaw, lislaam moom toujours rek li ngay def te de maanaam day bëgg nga teg ko ci lu wóor, dégg nga. Kenn daal mooy ki nga xam ne moom du ne ko demal nga jàpp jiwaat, mooy ki nga xam ne am xelam daa baaxul. Koo xam ne chaque jour loolu dal ko, chaque jour bu ñu demee war a julli mu naan jàppoon naag jëppuma ak sama njàpp ma toj naag tojut.
Waaw, chaque jour mu loolu dana ko dal. Kon kooku lislaam danaan ko yow sam xel moo baaxut, léegi yow duutuñ la toppati. Waaw, parce que kooku boo ko bëggee topp ci am xelam, da nga ko sonal. Dégg nga, moo tax moom toujours lislaam danaan ko yow li ngay def rek mooy chaque prière, chaque julli, bala ngaa julli na nga jàpp. Dégg nga, bala ngaa julli na nga jàpp. Léegi nag boo fa nekkee di sik sàkk jàpp sama jàpp ma toj naag tojut it, bu yow bul faale loolu, bul ko jàpp, jàppal na rek jàppoon nga te tojut, jeex na. Waaw, mooy koo xam ne mu waswis la. Waaw, xel mi baaxut, chaque jour mu dal ko. Waaw, bu dee doo kooku nag, booy sik sàkk toj naag tojut nag, jàppal na toj na, demal nga jàpp ci. Te li ci ëpp ci nit ñi it meluñ nii, ay exception la rek. Leçon buñ waroon a taxaw lool la, waaye daa taxul ma man ko lool moo tax. Wa yajibu, mu ne dana war, alayhi ci mukallaf, xaslu dakari, raxas ab sawukaayam, kullihi léppam, léppi sawukaay ba dana war mu raxas ko, minal mas yi ci mas yu. Gis nga, loolu laa doon wax ci gannaaw naan la dana ko indiwaat. Léegi mas yu nee na la woon bokk na ci li yi yàq njàpp. Mas yu moo nekkoon nii, bokkoon na ci yàq njàpp. Léegi mas yu moom bu génnee, mas yu dana ko wax sax mooy lan. Bu génnee ci yow, sab sawukaay lépp ngay raxas. Xam nga léegi bu doon dangaa tuur ndox, bopp sawukaay bi rek ngay raxas, fi tuur ndox mi génne ak li ko wër mu taq, loolu rek ngay raxas. Bu dee mas yoo génn ci yow nag, sawukaay ba maanaam bant sawukaay bi lépp ngay raxas, fam saxe ba ci cat li. Moom la wax nii, moo mun la kullihi, lépp sawukaay ba ngay raxas. Du doo raxas bopp ba rek ne fii kese la taxe la taq, fii kese laay raxas, déedéet, lépp ngay raxas. Loolu lu mat a xam la bu dee mas yu la. Waaw. Wala yaxsilu, mu ne du raxas nag al unsayayni, ñaari way àndaale ya. Waaw, ñaari ànd ak sawukaay bi te séq ko côté ndeyjoor ak càmmooñ, nee na ñoom ñaar du leen raxasaale, waaye jëmmi sawukaay bi moom dana ko raxas fam saxe ba fam yem, bu dee mas yu moo génn ci moom. Nga ne ko luy mas yu? Mu ne la wal mas yu, mas yu nag moom huwa moom almaa u mooy ndox ma alxaariju may ji génn inda shahwati fa bànneex ba as suxraa bay aji ndawe, bi tafakkurin ci xalaat, aw nasarin wala xool, aw xayrihi wala lu dul moom. Mas yu nee na ndox lay doon moo xam ne bànneex a koy génnee, bànneex bu ndaw. Mooy bu dee da ngay xalaat jigéen wala ngay xool jigéen wala ngay foo ak moom wala yu demee noonu, dana tax sab sawukaay am ndox génn ca. Dégg nga, ndox mu ratax te woyof lay doon. Ndox moomee moom la ñuy wax mas yu. Waaw, bu génnee ci yow sam njàpp yàqu na, day yàq njàpp. Te léegi bala ngaa jàpp jiit faaw da nga raxas sawukaay ba lépp fam saxe ba fam yam. Waaw, kon loolu la lay wax ci mas yu, mu tënkal la ko benn yoon. Téere ba ci boo demee ba ca téere yu mag yi loolu nga fay fekk, ak donte ne ñoom danañ la wax ndox moomee nan lay mel. Waaw, waaye atte yi moom lii mooy la ca aju. Mas yu dafay yàq njàpp, te bu génnee da ngay raxas sab sawukaay lépp. Waaw, kon foofu la ñu taxaw ci yi nga xam ne ñooy yàq njàpp. Dégg nga, incha allah bu dee dar enseignement yi bi dana ko indiwaat, xëy na tënk naa ko, waaye enseignement yi dana ko indiwaat, dana la indiwaat yi nga xam ne ñooy yàq njàpp, muy yi koy toj ak yi koy sabab. Foofa it buñ fa demee xëy na incha allah mën naa am ñu gën ko yaatal. Kon lépp lu ci jub ci borom bi la, lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la, ñu ngi koy jéggalu. Kon bépp mbokk mu ñuy doog a jot ci jataay yi, bu ko defee nga abonné, partagé vidéo yi mu gën a yaatu. Ñu ngi leen dox dig daje incha allah ci dars ba ci topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.